هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله.
Su ngeen ko nangoo, Yàllaa ma yónni. Su ngeen ko lànkee, Yàllaa ma yónni. Comme Yàllaa ma yónni te seede na ko rek, man d'accord naa. Weddil, sama yoon nekku ci. Qul kafa billahi sahidan bayni wa baynakum innahu kaana bi xibaadihi xabiran basira. Waaw, jàngoon nañ ko suñ darsu ci suba. Boo nekkee ci dëgg, tekkiwut ni nit ñi ñooy ànd ak yow naan la ci dëgg nga nekk. Li ci am solo mooy xoolal Yàlla rek, bu d'accord ne ci dëgg nga nekk rek baax na. Parce que nit ñi léeg-léeg ñu gis jant bi ba pare ne weer la, mooy tay taylu rek. Qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum. Man Yàlla mi seede ne man ndaw laa rek doy na ma, te Yàlla gis na mbindeef yépp. Su ngeen lànkee, sama yoon nekku ci. Lii mooy aaya bi. Qul, wax leen yow yonent Yàlla Muhammadu, na leen kafa, doy na, billahi, ci Yàlla, sahidan, ci seede, bayni, sama diggante, wa baynakum, ak seen diggante. Innahu, naka Yàlla, kaana, nekk na, xabiran, de ku dëñ kumpa, basiran, de ku gis, bi ibaadi, ci jaamam yi de. Xam na seen baatin, xam na seen zahir. Comme niñ ko nañ ko jàngee ca suratul An'am, walaw jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan. Su fekkoon ne yonent Yàlla Muhammad dafa mënoon a nekk di malaayika, konoon ma def ko benn waay rek mu ñëw di malaayika ngeen di ko gis. Waaye ku nekk xam na ne malaayika baaxoowut pour di dox, dégg nga, ngeen leeroog moom di ko gis. Xel nanguwut ko. Waaw. Sama borom ne wa man yahdi, ku jubal na ko, wa man yahdi, ku jubal na ko, allahu Yàlla, fa huwa moom almuhtadi, mooma di aji jub. Wa man yudlil, ku réeral na ko Yàlla, falan tajida, doo fekk, loo ñeel ko, awliyaa, benn jubalkat bu koy jubal, benn kilifa gu koy jubal, min dooni, ku dul Yàlla de. Aaya bi xam la ne ñoom ak seeni weddi, loolu Yàlla la soob rek. Kum namm ci yow njub, di nga am njub. Kum namm ci yow nga réer, kenn mënul laa teree nekk ci àll bi di ñarax ñarax. Loolu mooy aaya bi. Waaw. Wa man yahdi, ku jubal na ko, allahu Yàlla, fa huwa moom almuhtadi, mooma di aji jub. Wa man yudlil, ku réeral na ko, falan tajida, doo fekk, lahum, ñeel leen, awliyaa, benn aji jubal, min dooni, ku dul Yàlla de. Wa nahsuruhum, danañ dajale leen, danañ pang leen, danañ jiital leen, yawmal qiyaamati, bis penc, ala wujuhihim, ñiy doxee seeni kanam, ñi këpp seeni karkanam, xom yen ñi reway gumba, wa bukman, ñi reway luu, wa summan, ñi reway tox, ma waawum seen dëkkuwaay jahannamu, jahannama la. Kullama xabat, waxtu demee ba bëgg a fay moom jahannama, sidnaahum, ñu yokkal leen sa'iiran, takkat de, su bëgg a fay ñi xambaat ko. Summa laa yamuutu fiha wala yahya. Saalika, loolu, jazaa'uhum, mooy seen pay, ndax bi annahum, sabab si ñoom, kafaroo, weddi nañ yonent Yàlla Muhammad, wala weddi nañ bi ayaatinaa, suñuy aaya, wa qaaloo, ñi ngay wax di weddi dekki naan a isaa kunna, ndax ñun dem nekk nañ xisaaman, di ay yax, wa rufaatan, yëre way maxe, inna ñun la mab'uusuuna, ndax ñun dekkalaat lañ, xalqan, bind, jadiidan, baraa ji bees. Borom bi tabaaraka wa taala nee na danañ leen màng, danañ leen jiital. Pang mooy jiital ak force, dañ leen di forcer. Dañ leen jiital keroog ñiy doxee seeni xarkanam, boole gumba tëx lu. Seen tajiliyaat dafay gumba tëx lu. Ñi jiital seeni karkanam ak bët yu xar géej gi di nëmax nëmaxi ci xàll bi, noonu lañ leen di tajiliyaat boobu lañ leen di jox.
Te waxtu wu safara bëgg a fay ñu yokkaat mu tàkk. Lu ko waral? Dañoo weddi dëgg gi. Loolu la Yàlla di wax nii. Ñoom kat emuñ ci weddi dëgg. Bi ñu weddi Alxuraan dañ ca teg ñi ne Muhammad mu ne danañ dekki. Déedéet, suñ yax yii buñ demee ba funax maxe ci biir suuf, Muhammad mu ne danañ dekki. Déedéet, ñun d'accorduñ loolu. Loolu la ñu wax ñoom waa Makka. Ma ngoog sama borom ne wa man yahdi, ku jubal na ko Allahu Yàlla, fa huwa moom almuhtadi, mooma di aji jub. Ku Yàlla jox làmp bii di alquran daal nga am loo niitee. Ku Yàlla jox yonentu Yàlla Muhammadu ba nga roy ko, da nga am kilifa gu mat kilifa. Waaw, wa man yudlil, ku réeral na ko ba amuloo alquran, toppaloo ñuñ alquran, falan tajida, doo fekk lahum ñeel leen awliya benn aji gindee min dooni ku dul Yàlla de. Ndee xamu ko amul njubam alquran looy am. Wa naasuruhum, dana pang leen, dana mu jiital leen, màng leen, mel ni ku jiital ay nag, waaw, di leen xacc yowmal qiyaamati, kere bis penci, ala wujuhihim, ñiy doxee seeni karkanam, dëpp seen kanam yi ci suuf di watu mel ni ay jaan, xom yan ñi nga gumba di tumax tumaxi, xamuñ fuñ jëm, wa bukk man ñi nga luu, mënatuñoo wax, di mëmëy rek, wasu man ñiy way tox, boo waxee duñ dégg. La cay topp nag mooy maa waawam seen dëkkuwaay jahannama, jahannama lay nekk. Kullama xabar, waxtu bëgg a fay moom safara, bu tàkkat wa wàññee ko, siddnaahum, ñu yokkal leen sayaran tàkkat. Ahasana allahu min annaar, yal nañu Yàlla musal ci safara. Saalika loolu jazaahum mooy seen pay de. Ana lu tax? Mu ne bi annahum, sabab si ñoom, kafaroo, weddi woon nañ, bi ayatina, si ñuy ay, wa qaaloo, waxoon nañ ci weddi dekki, ñu ne ayisa kunna, ndax ndem nekk ne ñun xisaa man di ay yax, wa rufaatan, yax yooyu way funox, mooy buñ dee ba nekk ci biir bàmmeel ba soppeeku suuf, inna ñun la mab'uusuna, ndax ñun dekkalaat lañ, xalqan bind jadiidan baraa ji bees. Non, non, laajte bi duwul laajte pour bëgg a xam, laajte weddi la. Waaw, istifhaamu inkaar la, dañ koy laajte waaye dañ ko weddi. Non moo ci topp. Waaw. Aaya ñëw di leen tontu na leen da ngeen a dof rek, waaye bu ngeen xooloon ci li ngeen gis rek dana leen doy ngeen xam ne Yàlla mën na lu nekk. Mooy bopp hisib. Awalam yaraw, xanaa da ngeen a gisut? Awalam yaraw, xanaa da ngeen a xamut, yéen waa Makka wala yéen yéeféer yi wala yéen ñi weddi Yàlla ba ci tey, ne anna laa, naka Yàlla, allazi mooy Yàlla ji nga xam ne xalaqa bind na asamawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar. Yàlla mi bind asamaani suuf ak asamaani juróom-ñaar ak suuf ci juróom-ñaar, qaadirun aji xattan la ala an yaxluqa ba bind mislahum kem seen ci nit. Waaw. Wa jaala def na lahum ñeeleen ajalan digab dee, laa rayba fii, sikk nekku ci dig bi, appointment bi bu jotee rek nga dee. Fa abaa, waay mujj na bañ rek, adaali moo ne way tooñi, illaa kufuuran, ndere ñi sax ci weddi rek. Waaw. Borom bi ne leen yéen li leen di xamal ne man mën naa lu nekk, asamaan sii ku ko bind? Yéen a ko bind wala seen baay yee ko bind wala seen maam yee ko bind? Ak loo am am xam-xam, ñi ngi lay laaj laaj boobu, tontu ko. Loo am am xam-xam laa wax, génnewuma ci kenn. Maa ngi lay laaj asamaan si yaa ko bind wala nga isil ma risool bu ma wax ne diwa ko bind? Soo ma ne ci nangam ak nangam la jógee, ma ne lam jógee na ku ko bind. Wala ard ak suuf sii nga taxaw di ci tabax di dëkk, maa ngi lay laaj ku ko bind. Waaw, ki def asamaan ak suuf nga ñëw fekk ko fi, dem bàyyi ko fi, xanaa bu la waxee ne mën naa bind lu mel ni moom, da nga ko gëm? Wa kam min ayatin yammuruuna bihaa wa hum anhaa mu'riduun. Am na ci kawteef yoo xam ne nii lañ koy rombe, duñ ci am benn benn xalaat, waaye mënoon nañ cee xalaat. Loolu la leen Yàlla bëgg a xamal. Awalam yaraw, xanaa dañoo xamut ñoom ñiy weddi dekk, Ne anna laa naka Yàlla allazi mooy Yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na asamawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar, qaadirun muy aji hattan ala an yaxluqa ba bind mislahum kem seen, mën na leen a bind de moom mi defeer loolu. Wa jaala def na lahum ñeel ajalan digab dee, kenn ku ne ci yéen am na time te gëm nañ ko, amul kenn loo weddi weddi Yàlla xam nga ne dee moom am na moom, sa taay mi dee pare na de, laa rey ba fii sikk nekkut ci. Faa baa bañ na adaali mu ne tooñkat yi illaa kufura ndere ñuy weddi rek, ñoom daal weddi lañ tànn rek nañ weddi. Mu nekk alquran waxee na koog ñoom. Waaw, qul wax leen ne yéen law antum bu fekkoon ne yéen tamlikoona da ngeen a moom xasaa'ina rahmati rabbi, màng si ni yërmande borom bi ci warsag yi ak ci taw bi, isan booba leen la am saktum da ngeen nay, da ngeen téye seen loxo xasiyata infaaxi ngir ragal dépasse. Wa kaana nekk na al insaanu xéeféer xatuuran di nay hakkoon. Waaw, yéen seen tool li muy bëri yëpp bu doon ni Yàlla daf leen joxoon ngeen amee magasin kon de nit ñi duñu am dara, parce que da ngeen nay. Yéen bu ngeen amoon alal du ngeen joxe kenn, waaye bu fekkoon ne Yàlla daf leen joxoon programme taw beeg warsag yi, business bi dox, konoon de nit ñi am nañ problème. Waaye loolu Yàlla joxul ko kenn, warsag yi ci loxol Yàlla la nekk, moo koy jaarale ci nit ñi ñi koy isi ci yow. Waaw, waaye buñ ko warsag yi buñ leen ko joxoon yéen, konoon nit ñi sonn de, ndax yéen da ngeen a nay. Qul wax leen na law antum bu fekkoon ne yéen tamlikoona yéen a moom xasaa'ina rahmati rabbi, dégg nga, maa ngi siini yërmande sama borom. Yërmande jooju nag mooy taw wala mu ne warsag yi, businessman yi, xam-xam yi, lekk ak naan, dund. Bu fekkoon ne loolu ci seen loxo la nekk, isan booba leen la am sag tum da ngeen nay, kon ngeen xañ nit ñi de, ngeen xàtteel leen ñàkk. Xasiyata infaaxi ngir ragal dépasse de. Wa kaana nekk na al insaanu xéeféer xaturan di nay hakkoon, wala nga ne nit rek, nit dafa nay. Dégg nga, mu jaarale fii nag benn jumla pour fàttali waa Màkka gi doon weddi alquran, fàttali ñun ñii nga xam ne ñoo koy dégg, mu fàttali ñu yonent Yàlla Muusa, yonent boobu Yàlla yónni woon ci Afrika. Waaw, moom la Yàlla yónni woon ci Afrika ci buur bu mbëru muy Firawna nekkoon Égypte. Muusa yonent bu bokk ci yonent yi gën a foor, juróomi yonent yi gën a màgg, muy ku bëri woon yitte. Waaw, ku daan laaj Yàlla lu mu soxla laaj Yàlla. Yonent ba amoon fulla. Waaw, benn yonentu ñàkkut fulla, waaye Muusa moom ko am fulla la. Yàlla ngi nettali tuuti ci moom, am na ci yeneen soora yu mel ni ca sooratu Taha fa la koy gën a nettalee, danañ ci yegg insha allah. Waaye Muusa moom fii Yàllaa ngi nettali tuuti rek ci moom, mooy bani Israila la waa Màkka di wax ne Yàlla laaj leen yahuud yi, su fekkee yéen xamu leen dara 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 bay weddi yonent Yàlla Muhammad, waaye laaj leen yahuud yi. Yahuud yi ñoom amoon nañ Muusa mu isil leen ay kaawteef, waaye terewu dañoo mujj weddi, bañ weddee fuñ jëm xal ko rek. Waaw, kon laamin wan nañu ne tayam jeex na, ñi yeewal foofu ci xisa Muusa bi insha allah ëllëg ñi dooree foofu. Yan nañ fekkee, yan nañ am tal. Sadaqa allahu al-azim wa balaga rasuluhu nabil Mustafa al karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Yan nañ Yàlla déggloo, yan nañ Yàlla toppaloo barkeb alquran, yan na wàcc ci ñun. Bu defee ñu ubbil leen line bi ci 446 1193.
Jërëjëf Cheikh Baye Mokhtar Touré. Kon mbokk yi dégg ngeen ko, loolu mooy tafsir bi, indil na leen ko moom Cheikh Baye Mokhtar Touré. Foofu la ñuy jaar rek ubbi leen bu muy jokkoo yi nag ci 446 1193 446 11 93. Su ko defee rek li ngeen ci jàngee wala li ngeen ci laajte wala li ngeen ci yokk mu ngi noonu. Ñu jël suñu fausse wala bi ci laaj. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Akay Salam Mbaye, Salam Mbaye, jërëjëf, jazakallahu xeer. Yéeme na trop.
Waaw, ndax jàpp nañ ni daal imaam téere ba jàkk jël. Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Masha Allah.
لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.